Waaw, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi nii ci kawam rek.
Noo dundee wàllu tamxarit yi?
Waaw, alhamdulilah quoi, liggéey bi moom moo ngi ne dem na es quoi.
Ah.
Waaw, alhamdulilah.
Baaxatul fii, amul buuxanteeg yooyu?
Non, loolu amu fii quoi, fii kay jàmm rek quoi.
Ah waaw, suñ tonton nee na fii jàmm rek a fi am noonu. Wali ñi ngi dox noonu daal, wali ñi ngi dox noonu. Waaw, dañuy toog xool la suñ tonton Mbay moom mi nga xamante ne si mooy kilifa fii, xool ni ñuy ni di ko laaj nag wali ni mu fa demee noonu. Nan dem xool suñ tonton Mbay. Mbay, dañoo gis fii suñ benn tata rek, fas yéene koo laaj ci tamxarit bi nu mu fa demee. Tata, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Ça va, noo dundee tamxarit bi ak wali?
Tamxarit bi moo ngi ne ñu koy préparé rek. Xam nga loo def at mi ba delsi, ñu ngi koy ñaan ñu fekk ko ay déwéni déwén. Di ñaan ñu balaa at mi delsi ñu am borom kër. Tamxarit bi moom neex na trop moom. Wal yaa ngi nii bari na trop, macha Allah.
Waaw, noo dundee wali? Boo walee ba pare ne noo naral mooñee cere ji?
Moom bu ma walee ba pare dama koy mooñ rek, parce que yéene kaa bomb ba mu baax, bégal suñu waa kër rek. Lépp si tamxarit bi rek, yaa ma gën a xam, defar ba mu baax rek.
Waaw, noonu la ni day defar ba. Waaw, sama tata nee day defar ba mu baax, bomb ba mu ni lool dala wax noonu, def ci diw ñor ñoom raisin yooyu ci biir cere ji noonu mu nar a saf noonu. Te yow Tafa, yow kii Ousmane. Maaleykum tonton.
Salaamaaleykum.
Tonton, ci loo nekk, noo dundee ak wàllu tamxarit yi par rapport ak bu njëkk wal yi ak léegi nii?
Ah, bu njëkk moom mun noo yem, ndax bu njëkk boobu machine bariwul woon bu njëkk moom, parce que man maa 70 ba léegi maa ngi ci, 70 ba léegi maa ngi ci machine, wax dëgg Yàlla.
Waaw, nee nañ 70 ba léegi moo ngi ci moom. Dégg naa ku ko déggu ci, ku ko gisul ci wal yi dégg nga ko ci wal. Nee nañ ku ko gisul ci wal yi dégg nga ko ci wal. Moom day wayal nit ñi ba mu nooy ba mu mokk, amul dara benn moor moor. Waaw tonton.
Booba kilo dërëm la ñuy wol, kilo dërëm.
Kilo dërëm.
Moom lañ daan wol. Waaye machine bëriwul, waaye moom booba amul événement, toujours nii rek la ñuy range, toujours nii la ñuy range.
Waaw, boobu xam nga ne machine yi bari woon de. Léegi nee na kilo dërëm lañ daan walee, léegi nii kilo dafa kilo ñaata la ñuy walee nii?
Léegi dañu war ay juróom-ñaar, dañu war ay juróom, 10 dërëm sax am nañu koy wale pour Dakar ak yooyu, wala ay 100 francs Dakar am nañu koy wale.
Ah waaw, noo gisee tamxarit bi ak lii nii ñu ngi koy waaj?
Tamxarit moom ak yeneen bis moom am na différence tuuti. Waaw, xaw naa tane tuuti rek.
Kon daal tamxarit bi commencé naa neex daal ci yow.
Ah, moom sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, sant bu baax.
Waaw Ousmane, sama tonton moo ngi nii, ku ko dégg woon ci wala ku ko gisul woon ci wala dégg nga ko ci wal. Moom bam dalee wal noonu wal commencé gul woon, machine bariwul woon.
Booba ñu bëree nga wal léegi, waaye booba xamuñu nuy machine.
Déggal lii de, wali njëkk yaag wali léegi sa boog moom wali njëkk yee lay wal, da koy wal ba mu moor. Te ñi ñii moom dañuy wal rek mu xaw a amay lii tuuti tuuti nii. Sama tonton da cee yàgg nag Ousmane, yàgg na ci torop. Jërëjëf.
Wala dañuy faxas taxaw di faxas.
Déggal li.
Waaw, daañu wala daan faxas wala taxawal nit ñi, ndax booba machine bëriwul. Waaye nag booba sama machine soq amul, mag ñi ñoo daan soq, buñ soqee yenu indi fajar teel lañ daan tàmbali, 6 heures de matin lañ daan taal ba 9 heures ci guddi.
Waaw, loolu dëgg la tonton. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaan a gudd fan a wér gu yaram, war gi gën a yokk.
Waaw, ñaan nu Yàlla defal ñu ci barke bu baax a baax daal.
Amiin waay.
Ak bépp junni bu ñëwee ñu teew ko ay déwén déwén.
Amiin waay.
Ak suñu tool Yàlla dool jàmm ñëpp rek.
Waaw, ñoo ngi dem tonton, merci, jërëjëf, déwénati. Di dox.
Kafe gi ak tane rek te moom tam fii de tafe daa jafe wax dëgg Yàlla.
Dégg naa koo saafal café dootu la bàyyi de.
Ah waaw, Yàlla def na ko, waaye nag moom xam nga rek liggéey kat yee bari, ku nekk ak na ngay liggéey. Waaw, lu ci Yàlla dogal rek moom.
Te yow da ngaa yàgg ci aar bi nag, loolu laa dégg.
Waaw, sant maa ngi ci sant bu baax a baax.
Ah, sant Yàlla kon tonton.
Ñi xanaa ne ay gone muy juddooguñ sax.
Loolu dëgg la, ñun ñi sax juddooguñ. Sama tonton ba mu ci nekk 70, xam nga ni boobu man kenn xamu woon ba xam dinaa judd. Sama tonton yàgg na ci trop. Ousmane, sama tonton yu baax rek lay def ci dëkk digg dëkk bi, ko déggul xam nga ko.
Moom Laa fi ñaan wax Yàlla moom daal lu baax moom ñu koy boole maag dëkk bi lépp rek ak ñëpp rek.
Billaay. Waaw, moom ci dëkk bi la juddoo noonu, màggee fi, tekkee fi nii, indi ay machine yu baax. Waaw, lu mu am nee na machine yeeg ko may, mu ci sant Yàlla bu baax noonu.
Lu ma amit maa ngi koy ñaan bokk julli yëpp rek, waaw, incha Allah.
Incha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.